Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fii ci Mbaylaar ba tey, ànd ak yéen ci seen programme bi fii ci Mbaylaar, ci dëkk bu sell bi, pay bi. Ñu fekk fi suñu papa, suñu sëriñ, Alaaji Cheikh Ahmad Niang. Alaaji Cheikh Ahmad Niang, ñu koy nuyu, di ko ziare, di ko baalu àq tamit si temps bi ñu jël si moom, di nuyu waa Taïba Niangène yi fi nekk ñëpp, kilifa yi Taïba Niangène ñëpp a ngi fi, ñu ngi toog fii nii, ñu ngi si programme bi. Ñu bëgg xam nag Mbaylaar ak Taïba Niangène nu muy demee, Mbaylaar ak Taïba Niangène lan mooy mbokk gi, ndax ñu ngi ko nii xam naa xamuñ si lu bari, ndax suñu papa yaa ngi fi, suñu sëriñ yaa ngi fi. Léegi ñu bëgg a xam lan mooy taarix Mbaylaar ak Taïba Niangène. Ñu wax sama papa Cheikh Ahmad na ko ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadou Lamine Niang, ñu ngi lay nuyu, di nuyu équipe bi nga xam ne ñoo la fi yebal, muy waa Taïba Niangène, daayira Taïba Niangène yëpp, ci turu ñi la fi yebal ñëpp fii ci Mbaylaar, pour nga ñëw tase fi ak ñun, ñu waxtaan ci ana lan moo waral suñ ñëw, suñ teew fii ci Mbaylaar, ak lan mooy relation Mbaylaar ak Taïba Niangène. Ci gàttal ko lool, mooy relation Mbaylaar ak Taïba Niangène mu ngi cosaanoo ci bokk bu sori, ndax Mbaylaar bokk na ci dëkk yi gën a yàgg ci dëkk siñ yi fii, nekk dëkk boo xam ne mag ñu bari jaar nañ fi, mag ñu bari xamoon nañ ci biir xamante boobu nag. Ci lañu Yàlla dimbalee, Yàlla dollil ñu ci mbokkoo ci Yàlla, ba diggante relation bu mel ni sëriñ ak taalibe jaar suñu diggante. Mbokk yi ko jiitu woon yépp ci bokk ak deret daldi lab ci biir bokk gi nga xam ne mbokk ci Yàlla moo ko indi. Muy dëkk boo xam ne bu cosaanu la ci Taïba Niangène ci ak xàndoo, bu jaxasoo la itam ak Taïba Niangène ci njaboot, bu yàgg a jëflante la itam ak Taïba Niangène. Boo ko seetloo bésu tey bi nga xam ne ñu ci rendre hommage ay kilifa yu mag, muy maam Babacar Ñilaan ak rakam jooju wala magam moo di Ñilaan, nga xam ne ñi leen ci rendre hommage, di leen ci fàttaliku, ñooñu liggéey bu rëy lañ liggéey ci relation bi dox diggante Taïba Niangène ak Mbaylaar. Ñooñu itam ci la Yàlla jaarale meññet mi nga xam ne moo baxee ko Taïba Niangène meññ si fii Mbaylaar. Ba tey doomi Taïba Niangène yi ñëw fii ci Mbaylaar ba meññ fi ñiñ fi meññ. Déggoon nga fi ku ñuy wax sama bajan Sata Ñang, ñu naan ko wax Sata Roqi, mu bokk bàyyi ji Roqi ndey ak bàyyi. Relation boobu ci Yàlla moo ko indoon fii Mbaylaar, ñu dénk ko maam Babacar mii nga xam ne bokk na ci ñi ñuy rendre hommage. Gis nga ko suñu bàjjan Jeey Ñang, ñu naan ko Bombo Ñang, gis nga ko moom itam relation bu mel noonu moo ko indoon Mbaylaar. Demet ak ñeneen ak ñeneen. Relation boobu nag mooy dox, Yàlla di ko wattu, di ko sàmm, di ko toppatoo, di ko barkeel, muy dox ba egsi bisab tey. Bés boobu, relation boobu moo tax tey jii feeñ, nekk conférence, nekk bés bu mag boo xam ne bési diine la, bési lislaam la, bis ak bokk la. Ñu di ci organiser nag gàmm bu mag boo xam ne gii suñ sëriñ Cheikh Hadi Ibrahima Niass ci yitteem ak ci góorgóorlu ak ci liggéeyam ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim, dëkk yi nga xam ne mokkal na ko, daan am relation bu baax ak ndaw yi ak génération yëpp tollootoon, daan leen gàmmul, di ànd ak ñoom ci bëgg Yàlla. Mbaylaar gi ci la bokkoon. Gàmm googu ba léegi mooy dund ba tax tey jii doomam Cheikh Baye Hadi moo koy def tey. Relation boobu na nga xam ne moo dox diggante Mbaylaar ak Taïba Niangène, te bu ñu waxee.